لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ilahi alawalina wal axirin. Sallallahu taala wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi tedd yi ñuy seetaan, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant Yàlla suñu Boroom subhanahu wa taala, di am mbégte di leen dalal jàmm ci seen jotaay bi nga xamante ni moom lañ baaxoo ànd ak yéen, muy Laayante Biir ci Alquran. Tey jii nag, mbokk yi, ñu nar a jàngat ak a taxaw seetlu tuuti, leeral saar yi nga xamante ni mooy Suuratu Alkawsar. Suuratul Kawsar muy saar woo xamante ni suñu Boroom subhanahu wa taala daf koo wàccee di ci leeral ay may ak xéewal yoo xamante ni defal na ko Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ak di ko defal, di dalal xelam ak di ko muñloo ci li nga xamante ni moom la ko ñi ko weddi ak bañ ko di ko wax, waaye itam di ko digal bu ko Yàlla defalee ay may ak ay xéewal yu rëy, taxawaay bi mu war a am, te mooy sant Yàlla bu baax a baax. Bismillahi rahmaani rahim. Suñu Borom nee na ko: inna a'taynaaka al-kawsar. Inna a'taynaaka al-kawsar. Mbokk yi, baatub inna dafa nekk loo xamante ni dafay wane ak dëgëral ak fedd li. Yàlla waxu ko a'taytuka, jox naa la, waaye déet, inna mooy dafa dëgëral ba wér a wér ne lii wér na ni nag nun def nañ ko. Yàlla jëfandikoo nuunu bi nga xamante ni dañuy wax ne mooy nuunu azama, mooy wane màggaayam. Inna a'taynaaka al-kawsar, nun Yàlla wér na ni jox nan la. Gis nga, wér na ni nun Yàlla jox nan la. Yàlla azza wa jalla moo ko ko digoon. Yàlla moo ne ko woon ci suuratu Duhaa: wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. Sa borom dina la jox, dina jox, dina jox, dina jox ci ay may ba nga kontaan, ba nga kontaan. Moo tax fii mu ne ko inna a'taynaaka kawsar, wér na ni nun Yàlla, te Yàlla mu màgg mi buy joxe la muy joxe ak di ko maye day nekk lu bari te rëy te yaatu te doy sëkk itam. Inna a'taynaaka kawsar, nun Yàlla noo la jox kawsar. Al kawsar, mbokk yi, ni ko imaam Ibnu Kathir rahimahullah waxee, nee na al kawsar mooy rek lu bari. Neen baat bi mi ngi jóge ci kathir wala kathra. Kathra mooy lu bari. Kon jox nañ la yiw bu bari, xéewal yu rëy, xéewal yu yaatoo yaatoo yaatu yoo xamante ni bokk na ci dexu kawsar, muy ndox mu neex moo xamante ni ci àjjana nga naan ci yàgg ñi nga xamante ni ñoo di sa xeet. Loolu bokk na ci xeeti xéewal yi la Yàlla may tam bari fi dunya wal axira. Inna a'taynaaka kawsar, nun Yàlla noo la jox kawsar, muy xéewal ak ay may yu bari te yaatu te rëy te doy sëkk fi dunya wal axira, te bokk na ci nahrul kawsar, muy dex boo xamante ni ca àjjana la nekk, àjjana la nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo cay naan mook aw xeetam, te ku ca naan dootoo mar ba faaw, dootoo mar ba faaw. Dëgg la, àjjana am na naan, am na lekk ak naan, waaye naan nga ñu fay naan te Yàlla na Yàlla boole ci ñu fay naan ci mbaaxam ngir maa dem. Naan nga ak lekk ga du lu ñuy def ngir lan? Ngir xiif wala mar. Déedéet, àjjana amul xiif, amul mar. Ku fay lekk da ngay lekk ngir bànneexu, ngir noos rek, ngir xéewu. Ku fay naan da ngay naan rek ngir xéewoo, bànneex ak noos, waaye defoo ko ngir ne da ngaa mar. Déedéet, àjjana amul xiif, amul mar. Moo tax Yàlla dafa tuddee ñamu àjjana, daf koo tuddee faakiha. Faakiha, fiiha faakiha wala fiiha fawaakihu kathira. Faakiha ku ne xam na ni mooy fruit nga xam ne ni da nga koy lekk rek ngir bànneexu, ngir noos, waaye lekkoo ko ngir faj ab xiif. Ni boo xiifee moom da ngay togg sax añ lekk ba rek nag door indi la nga xamante ni bii mooy fruit ba, moo xam orange wala mango wala pomme wala yi mel noonu, ta gaa yi xam nañ. Kon inna a'taynaka al-kawsar, jox nañ la kawsar, te bokk na ci kawsar mooy dex bi.
Muy ndox mu neex moo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo leeral. Nee na kawsar googu nga xam ne mooy ndox moomu day ndox mu neex moo xam ne moo dàq lem ci neexaay, moo gën a weex am soow, te naanukaay yi dafa bari ba mi ngi toll nii li mu biddiw yi. Ku ne xam ne biddiw yi ñoo bari ci asamaan si, ni ñu toll noonu la naanukaay yi bare ba ku ñëw di naan da ngay ñëw rek jël sa bëtu sa naanukaay daal di naan dem. Amul boobu xuloo, amul naanal jox ma àll ma naan, déedéet. Kon loolu daa bokk ci xeeti may yi nga xamante ni Yàlla azza wa jalla daf ko waajalal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak aw xeetam. Moo tax mu ne ko li ma la may ci ay xeeti xéewal yu àdduna ak alaaxira te bokk na ci Kawsar gii ma la wax, su boobaa yow noo war a def? Fa salli li rabbika wanhar. Ndegam nag Yàlla moo la defal lii, kon yow na nga sant Yàlla ci di ko jaamu bu baax a baax. Mooy fa salli li rabbika, na nga jullil sa borom, na nga jullil sa borom. Ndax mbokk yi, julli dafa bokk ci li gën a mën a wane ak sant Yàlla ak màggal Yàlla ak dellu ci Yàlla ak dëgmal Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana bari lu muy julli, même bu dul sax farata, daf daan bari lu muy julli guddeeg bëccëg yoo xamante ne ay nawaafil la, lépp di ko sant Yàlla. Mas naa julli taxaw taxawaay yàgg ba tànkee di neew yi, ba ko kenn ci saxaaba yi laajee ni ko lii ngay def ngir lan la? Xanaa da yow Yàlla daf laa jéggal sa bakkaar yëpp? Mu ni ko afala akunu abdan shakura, xanaa du rek dama war a doon jaam bu war a sant Yàlla borom? Ndax lan? Ndax xéewal yu rëy ak may yu yaatu te doy sëkk yi nga xamante ni moom la ko Yàlla defal. Kon ñu dégg ci ni kon Yàlla azza wa jalla bu la defalee xéewal, da ngaa war a jëmee xéewal ga ca moom, te mooy xéewal ga dalaa war a dolli ak jaam. Dafa war a tax nga gën a bari looy tudd Yàlla, gën a bari looy jégalu Yàlla ak di ko sant ak di julli. Ndax julli dafa complet, day jaam Yàlla bu boole yëpp. Kuy julli ku nekk yaa ngi déyaale ak Yàlla, yaa ngi tudd Yàlla, yaa ngi jégalu Yàlla, yaa ngi taxaw di jàng alxuraanam ak di ko toroxlul ci sujjóot bi, rukkoo bi ak taxawaay yi, lépp nekk lu Yàlla jalla wa ala gërëm. Moo tax mu ne ko fa salli li rabbika, na nga jullil sa borom. Am na ñu ne fa salli li rabbika mooy na nga julli tabaski, mooy julli tabaski, wanhar, te na nga loj li nga xamante ni bii moo di sa gëléem. Nga xam ni kon foofu dafay jëm ci li nga xamante ni mooy tabaski, nga julli, après boo jullee ba noppi nga daal di rendi li nga xamante ni bii mooy sa gàtt ma, moo xam sa xar la wala laneen. Kon na nga jullil sa borom, na nga rendil sa borom. Li ngay julli na fekk Yàlla dong ngay jullil, bul jullil ku dul Yàlla, te mooy bul sujjóotal ku dul Yàlla. Ndax julli dafa nekk toroxlul Yàlla ak màggal ko. Kon loolu bu ko defal kenn ku dul Yàlla, bul bokk ci ñi nga xamante ni dañuy dem di sujjóotal seeni xërëm wala ñuy jaamu seeni xërëm. Déedéet, yow jaamul sa borom rek, na nga sujjóotal sa borom rek nag. Te booy rendi itam na fekk ni Yàlla sa borom rek ngay rendil, waaye rendiloo kenn ku dul Yàlla azza wa jalla mi nga xamante ni moom dong moo ko yeyoo. Ndax Yàlla kat lépp lu dégg jaamu kenn ko yeyoo, te mooy Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Loolu mooy maanaam laa ilaha illa Allah. Kon bu amee kuy sujjóotal ku dul Yàlla, kooku moom du yow, bokkoo ci. Bu amee kuy rendil ku dul Yàlla, du yow, yow bokkoo ci. Yow fa salli li rabbika wanhar. Mu teg ci daal ne ko inna shaani'aka, ki la bañ, ki nga xam ne moo la bañ dëgg, kooku huwa moom al abtaru, mooy kii dog, mooy ki nga xamante ni dafa dagg aw turam daal di dagg. Loolu Yàlla daf ko ko tontal, ndax dafa am kenn ci weddikat yi, am sax ñoo xam ne mooy Al-Aas Ibnu Waa'il, moo ñëwoon daal di wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di kii daal bay ma ngeen bàyyi ko rek ak lii muy def, ndax moom léegi mu dee, te bu deeyee aw turam day fay, kenn dootu ko dégg. Ndax lan? Ndax bayu fi doom ju góor yoo xam ni moom lañ koy fàttali ko, ndax moom doom ju góor yu mu am rek mu faatu. Te loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla daf koo nattoo, Yàlla daf koo nattoo doomam yu góor yëpp ci kanamam lañ faatu, te sax nekkuñu sax ay mag, ci bi ñu gënee la ñu teel a faatu. Léegi nag kii nag di ko ñaawal naan Muhammad mii daal, ah, nañ ko bàyyi rek, ndax bu léegi mu dee, te bu dee aw turam Fay ñëpp fàtte ku mel mu mel ni musu fee jaar. Ndax lan? Ndax doo fi bàyyi jenn doom yu góor joo xamante ni moom lañ koy fàttali ko. Ba mu ko waxee lii nag, Yàlla jalla wa ala daal di koy tontal nag, tontal tontu lu dëgër, ni ko inna shaani'aka, kooku la bañ ba tax mu lay wax li mu lay wax, huwa al abtar, mooy ki nga xamante ni kii moo dog. Kooku mooy ki aw turam di dagg ba faaw ñu fàtte ko. Te loolu ku xool gis ni li Yàlla waxoon da nga koy xam bu wér, xam ni loolu mooy li am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax faatu moom faatu tax na aw turam fay? Déedéet. Ndax faatu moom faatu tax na kenn waxtu lu jëm ci moom? Déedéet. Bu ñu doon xool monde bi, ki gën a siiw ci àdduna bi mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ki gën a bari ay turandoo ci kaw suuf mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ki nga xamante ni waxuma la sax aw turam di fay, waaye bis bu nekk ñaata nit ñooy xëy di tudd aw turam ci loo xamante ni lu mënta ñàkk la. Maanaam jullit bi li fi nekk ci ay jullit, wala adduna bi li fi nekk ci ay jullit di milliard milliard ak lu topp, ku ci nekk di xëy di wax lan? Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Koo xam ne aw turam bu ñuy nodd dañ koy wax, bu ñuy liqaam dañ koy wax, bu ñuy julli bay taaya dañ koy wax, kuy dugg ci lislaam da ngay wax aw turam, muy lu mënta ñàkk. Kon ñu gis ni kon kooku mooy ki nga xamante ni kii moom la waa àdduna bi di ëpp lu ñu xëy di tudd ci aw, di xëy di tudd aw turam. Loolu kon di war ni kon moom aw turam du fay. Waaye ka nga xam ne moo ko doon ñaawal ak di ko wax loola, ku ne xam ne moom aw turam fay na, dee su ko tudd lu dul tudd ak borom. Saa buñ ko tuddee dañuy tuddaale ak borom ak weddim Yàlla. Kon inna shaani'aka huwal abtar. Mbokk yi, saar waa muy saar woo xamante ni tënk na, saar wu tënku nekk ñetti aaya, waaye li mu doon ñetti aaya, ki nga xam ni moo doon jéem a toppandoo alquran, ba mu ko jéemee toppandoo ñetti aaya yii, wax na loo xamante ni kenn mënu koo dégg ndax ñaaw ak sori li nga xamante ni bii mooy nuroog alquran. Kon inna, Yàlla nee na ko inna a'taynaaka al-kawsar fa salli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwal abtar. Liñ ciy dégg rek mooy Yàlla jalla wa ala mi nga xamante ne bii mooy aji màgg ji kat, kum xas may ay may daf lay may ba nga xamante ni lii daf lay ëpp doole. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla defal na ko ay xeeti may, te bokk na ci xeeti may yooyu mooy yem tudd ci suuratu Duha, wa wajadaka daallan fa hada wa wajadaka ailan fa aghna, ak alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak, ba aaya ba jeex, ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ni Yàlla dimbali ko, defal ko ay xeeti may, dimbali ko ba mujjug lislaam amoon na lu bare bare ci ay alal yoo xamante ni daana ko sax joxe ay nit, daana may nit alal yoo xam ne sax nit ki day mujj xanaa jàpp ni kii lim ko may xanaa da ko xoolaatul, ak dimbali gi ko Yàlla jël wax na dimbali ba ay noonam, ba mu gañe ay noonam, ba dina ji li nga xam def li nga xamante ni bii mooy tasaaroo. Waaye tam Yàlla dimbali ko ba mooy ki ëpp mbooloo ci mboolem ku Yàlla yónni, mooy ku ëpp ci ñi nga xamante ni ki ëpp aw xeet. Te itam Yàlla itam may ko li nga xamante ni mooy al kawsar gi nga xam ne moom kese na ko Yàlla wax laa jagleel ci mboolem yonent yi. Kawsar googu nag, mbokk yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci lu daw yaram te doy waar. Mooy nee na dex boobu nga xam ne moom la ko Yàlla baaxee mu naan ca moom ñi nga xamante ni ñoo aw xeetam. Nee na ëllëg yawmal xiyaam day am mbooloo mu ñëw kawsar bëgg a naan. Nee na malaaka yi di leen dàq, malaaka yi di leen dàq ngir bañ ñu naan. Nee na Yonent bi sallallahu daal ni ma wax daal di leen waaye yéen bàyyi leen ñii ñu naan, lu tax ngeen di leen dàq? Malaaka yi ni ko yow da ngaa xamul lañu sos ci sa gannaaw. Ba nga nee bàyyi leen fa sa gannaaw lañ fa sos ci ay xeeti biddaa ci diine ji, loolu nga xamul, moo tax nga naan bàyyi leen ñu naan. Mu ne comme loolu la, ñooñu nañ ma sori, nañ ma sori, nañ jóge foofu. Kon sos ay biddaa ci diine ji, mbokk yi, dafa bokk ci li nga xamante ni dafa doy waar, dafa rëy, te bokk na ci musiba mi fekk nit ki ci loolu mooy musiba mu ñàkk a naan ci dexu Kawsar boobu. Gannaaw mu ba mu nekkee musiba mooy Yàlla, ndax biddaa ki koy def ndeysaan day jàpp ni ci jaamu Yàlla ci lu baax la nekk, fekk ma ngay def loo xamante ni lii ak mooy Yàlla la. Ndax mooy Yàlla gi du wut ni mooy li ngay def muy jaamu Yàlla gi, waaye mooy juuyoo gi nga juuyoo ak ki Yàlla yónni woon. Ndax saa booy jaamu Yàlla da nga ko war a toppee ki Yàlla yónni. Kon boo demee di jaamu Yàlla ci loo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalu la ko, jàngalu ko kenn ci ay saxaaba, Kon yow yaa ngi ber sa yoonu bopp gannaaw boo bàyyee li nga xamante ne bii moom la Yàlla wax nga digaloon, te mooy nga topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax juyoo ak sunna dafa nekk ak mooy Yàlla, mbokk yi. Kon loolu Yàlla ci Yàlla suñu borom sant sàmm, defal nu tawfiq ba nuy topp li nga xamante ne bii ba nuy jaamu Yàlla donc bañ ko bokkaale kenn, waaye jaamu ko itam lu koy dëppale ak njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy sunnaam. Wa axiru da'waana an